Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi du kuréel gi ñuy wax Naatal Touba, te seen yitte doon rek am yéene ak pas-pas ci dëkkub sëriñ bi, ñu naatal ko ci ay garab ba mu mel melokaan wu yéeme comme ni ko sëriñ bi doon ñaan rek. Loolu nag ñu jiital ci liggéey bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci université bi di mu jamaa Cheikhul Khadim bi, di complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha da ko dénk Cheikh Moustapha, mu ànd koog doomam di jëwriñu liggéey bi Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Sëriñ Modou Cheikh Abdoul Khadir. Ñoo am pas-pas taxaw ci lépp lu fay xeetu naatal barab ba, lu mën a doon ci xeetu garab mbaa gason mbaa lépp lu fay taxaw rek ci lu bët mën a gis xolam da ca sedd, ñu fexe ko faa amal. Liggéey yooyu nag da ca bokkoon kër Sëriñ Tuubaa gi ñu nekk ci jumaa ji, di këru Sëriñ Tuubaa gi Cheikh Abdoulaye defaloon ko fi. Laajal na yeesalaat ci, laaj na ab yeesalaat ci wàllu naatal ko ba mu gën a dëppoo ak jamono. Doon ne xam nañ ne ay meññeet yu bari mi ngi fi, ay garab yu bari mi ngi fi it, waaye nag jamono day dox te mbirum Sëriñ Tuubaa jamono gi nekk day war di ànd ak moom di yees. Moo tax ñu amoon ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha yeesalaat ko ba mu gën a méngoo ak jamono. Liggéey boobu nag sëriñ bi nga xam ne mooy boole ay nitam ci tawfeexam yi muy tawfeexale képp kum bëgg nga liggéeyal ko, ci la tawfeexale mbokk yi ñuy wax daayira Matlaboul Chifaay yi, njiit li di sëriñ Cheikh li, ñu daje ak Cheikh Mamadou Mourtada ànd ak moom jaayante ci liggéey boobu nga xam ne moo aju ci kër Sëriñ Touba gi, ngir lépp lu fi war a nekk ci wàllu garab ñoom ñu ñëw taxawal ko fi, ànd ko kuréel gi di booloo naatal Touba. Ñu tàmbale ko nag tey jii, ñu ñëw ànd ak ñoom di dem Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir, mu dalal leen, ñu wan ko lenn ci liggéey bi.
Di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, moom de xanaa sunu wax moom dañ koy tàmbalee ci sant sëriñ bi rek ak ziar ko, ak di ko masawu coono yi ak toogaay bi. Waaye tamit di ko santaat ci dimbali gi ñu ci boolee. Ndax jëmm ji kat di sëñ Mourtala, suñ borom dafa dogal, xam naa mbir yu yéeme am ci. Ndax dañu fee jaar bisub altine. Lu njëkk sax doon nañ ko xalaat. Waaye bis boobu moom dañoo wàcc buntu kër sëñ Tuubaa gi, taxaw ci biir kër gi di yëndu naan fii de suñ ci mënoon a dolli ay garab ak rond point bi ak biir kër sëñ bi daal taaralaat ko. Di ci waxtaan ak sama benn xarit ba mu guddi, ñu ànd dem Dakar. Ah ko xanaa ma ne ko sax xam naa ne de suñ ko mënoon daal dañ fiy ñëw guddi rek indi ko wàccee ko sax dem, ndax du jar sax nit ñi di ñu gis bay xam ne diw ak diw la. Niñ toogee noonu nag di ci xalaat, bi ma demee sowu, Yàlla dogal ma dajeeg moom ci tool yi. Ñun ñu ne ma nuyu ko, kii kat daa mel ni sa mbokk waa Touba yi la, ne ma Mbàkke la, ma daat koy siyaare. Ñu waxtaan jëm ci université bi, mu leeral ma liggéey bi ak sëñ bi teg bi mu ko teg sa loxo. Bi ñu waxtaan tudd, ma ne ko man de kër sëñ Touba gi sax barki démb maa ngi fa jaar di xalaat yéen fay dolleeg yooyu. Mu yéemu ne ma ah yow de daa mel ni suñu waxtaan wi da nga kaa fekke kon, ndax bokk na ci li ma fi indi. Ba maanaam ñu yéemu ci lool, waaye nag ñu gën cee xamaat sëñ bi rek. Ndax ma ne ko man de damaa tiit fi mu ne, ndax kon ba may taxaw ci buntu kër ga jàkkaarloog penk bi, kon daa mel ni borom daf ma doon dégg. Yéene gi ma amoon ci liggéey ko, liggéeyal ko ci dëkk bi, def fii garab, rawatina ak tàmbalee ko ci kër gi. Loolu bu maanaam boo ñëwee di ma ci wax moom, loolu day yéeme lool ci man. Ma ne ko sax waaye dem nañ sax ba ne waa ñun man de li may xalaat nii ba te ba ma ñëwee Dakar bés boobu damaa dajale ñenn ci ñi ma xam ne leen garab yi tàmbale na. Ne leen léegi nag bëgg naa li wër rond point bi fa lay tàmbalee boobu, loolu laa waxoon. Daa ne leen foofu 17 garab laa fa soxla, ay palmier la. Palmier yooyu nag benn bu nekk boo ko gëstoo bu mag bi dana jar 75 000 ak pot bi. Ci saa si kenn ne ma man jaayante naa benn. Keneen ne ma jaayante naa, ma ne ko man jaayante naa. Maanaam murid yi di ko defee noo xam ne dafa yéeme. Loolu yëpp nag ma mu doy waar lool. May leen waaye ñun sax nag ñun lii ñuy jaayante di ko dajale, ñun bu noppee waaye ñun nu ñuy def nag ba yóbbu ko, ndax Touba doxewut noonu. Xanaa ñun jëmewuñ dem rek tegi garab daal dem. Kon nag léegi nag ndigal la nu desee nag. Waaye nag su boobaa ah ñu jéem a xool fan la ñuy amee ndigal. Léegi nag ma ne waa fekk bi may wax tamit ci biir kër gi dama waxoon ñetti mbir, dama ko ci waxoon, ndax dama ko ne garab yi nga xam ne dañoo bàyyi noonu kër sëñ bi mu màgg jëm kaw, loolu de waroon nañ koo taayawaat mu rafet. Yii nag palmier yi ñu doon xalaat, am na xeetu palmier yu nekk ci biir oto bi. Boobu nag ñun dañ doon xalaat ne moom moo xaw a niroog garabu tàndarma yi. Ci la ma waxee ne ma de moo ne bokk na ci li sëñ bi bëgg sax wet googu ñu def fa garab yu niroog garabu tàndarma yi. Maam ñu dëppoo ci yu bëree bëri yoo xamante ni dama cee gën a santaat sëñ Tuubaa, xam ne booleeb sëñ bi la. Léegi nag ma ne ko man kon dootuma sonn, léegi kay man su ma jógee fii Buñ ci amee sa ndigal. Mu ne ma waaw, bu soobee Yàlla de dinaa ci waxtaan ak sëñ bi. Ndax sëñ bi la ko sëñ bi liggéeyloo. Kon su ma fi jógee, su ma demee dinaa ko leeral. Ma ne ko man daal sant naa Yàlla, man gisuma sax sëñ bi. Waaye yow mii jëwrinam daal, su ma yemee ci yow doy na sëkk. Man dama doon wër ndigal, am naa ndigal. Kon man su ma neexee tàmbali. Ndeysaan ma ànd ak moom nag ñëwaat ci biir kër gi. Gën a saytuwaat yëf yi nag. Mu ne ma nag li ñu doon wax yëpp baax na, waaye ndigal li nag fii la sëñ bi bëgg ñu tàmbalee. Loolu nag mooy tàmbali bii. Fi mu ne liñ fi indi ci valeur, xëy na sax duy teggin may tudd lim bi. Waaye ngir bëgg sëñ bi yëg ko rek defaat ci tawféex. Liñ fi indi daanaka mën na 1 322 500. Maanaam loolu nag première partie bi la. Maanaam dañoo bëgg tàmbali rek ñu gis ñu. Su ko defee nag bu nu fi jógee fii ba baa màggal ga, deuxième partie moom dana ñëw xëy na gannaaw tabaski. Troisième partie bi gën a sës ak màggal gi. Liñ ci jublu nag mooy balaa màggal rek lépp yees. Waaw, loolu nag ci kaw ndigalu suñu jëwriñ ju baax ji di sëñ Mourtala, di la ko seedeel daal ne sunu ànd daal. Xam naa buñ toogee ci kanamu sëñ bi dañ dut ñemee jëli kàddu ak a wax, waaye lu yéeme daal da cee am. Loolu nag ndeysaan mu ñu santaat ci sëñ Tuubaa bu baax, di sant bu baax ci bim ñu ci boolee. Waaw, ndax sa jëmm ji dañ la daan gis rek di la sopp di la bégee, waaye xoolal sëñ Tuubaa fi mu ko jaaralee ak gise gi. Waaw, lépp nag ñu ci ñaanal, di la ci ñaanal nga yàgg fi ci wér. Waaw, waaye daal dañoo mënul wax buñ toogee sa kanam fi mu ne xaw ma sax fu may tàmbalee. Waaw, waaye daal lii yëpp daal ñu ngi koy tuub sax ci wax ji, ndax dañuy bëgg a roy maam Cheikh Rafal ci wax ci jëf. Dane nañuy wax lu néew tey jëf lu bari. Ndéem jëfagun nag kon jekkagut sax ñuy wax. Waaw, moo tax kon ñi ngi daaneel foofu suñu kàddu rek. Tey ñaan nga ñaanal ñu nag maag ña ma ko àndal muy waa daara ji yëpp, yow di waa Matlaboul Chifaay gi yëpp. Nga ñaanal leen ñoom it ñu ami xéewal yaatu rek. Ba mbébét gin ci am daal doon liñ bëgg daal mooy doon ay jàmbaari sëñ bi, ay soldaari sëñ bi yoo xam ne maanaam fu mu joxañ rek ñu dagg. Waaw, sant nañ nag ci biir ndigal gii nga ñu dugal. Waaw, yow ndax yow la sëñ bi liggéeyloo. Waaw, nañ nga ci sant bu baax. Bég nañ lool ndax kuréel gi daal ñu fas yéene cee ànd ak yéen, muy naatal lépp lu jëm ci dëkk bi rek. Waaw, dafa fas yéene bootu ci ginnaaw jëwriñ ji di sëñ Mourtala daal. Waaw, fas yéene daal lu koy lépp lu koy dundal ak lu koy doxal daal, fas yéene nañ cee sóob ba jeex tàkk. Waaw, incha Allah rabbi.
Yéen Matlaboul Chifaay ci njiitum Seex li ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu mboolem ñi ngi ko àndal. Di leen sant bu baax a baax, di leen nuyu nag ci turu sëñ Muntaxa Mbakke, alxalifatul aam di taifatul muridiyya. Di leen sant bu baax ci jëfi pëstéef ji ngeen jëf, ñëw ànd ko ak suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Murtala, nga xam ne moom moo ma doon leeral fi ngeen ci toll fépp, ba wax ma ne leen pëstéef bi ngeen def ba jekki-jekki rek daal ne yéen a ngi koy indi. Lépp di lépp lalu daal ci pëstéef ak fanoo gi ngeen ko fanoo woon. Ndax xam nga sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg rek, lu mu bëgg rek mooy am. Ne ko borom daar waxee woon rek. Lu sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg mu am. Ndax lu mu bëgg lu ne rek dëppoo nag la Yàlla bëgg. Tey du ma sant lu ma du def, loolu ma am cer na waxoon, waaye foofu ku fa àggutit xam ne sëñ bi moom lu mu bëgg lu ne mooy am. Noonu ma ko noonu mu ci yeewee rek. Ndax lu mu bëgg lu ne dana ko def ci xel yi ñi mu ko bëgg a liggéeyloo. Kon nag war ngeen a sant bu baax a baax. Ndax comme ci ni ngeen waxe du sut fatu rek, maanaam lu fiiroo rek, déedéet. Loolu tubaab yi naan asaar amut. Waaw, loolu mooy fiiroo ci wolof. Du lu fiiroo rek. Ko ne xam na ne rek xëy ni ngeen ko fas woon ci seen xol ci faséef ci la leen sëñ bi gàttandoo rek. Waaw, waaye nag moom loo jëmee ci moom bu yombee rek, mag ñi loolu lañ daa soxna may moom sëñ Tuubaa loolu la daa sëñ bi loo koy liggéeyal bu yombee rek xamal ne sa wàll la. Waaw, kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu jëf ji, ndax lii wax dëgg Yàlla liñ ci jot a gis muy namoo sëñ bi misaal nañu la ca des na mel. Te lu mel nii rek moo jekk fu ci barab bu mel noonu, ndax loo doon gis fi ci barab ba di ko yéem rek fi sëñ bi la gën a jekke. Kon nag yàlla na Yàlla ak sëñ Tuubaa nangul leen lépp, yéen ak mboolam ñi ngeen ko àndal ñëpp. Bu ngeen demee rek ngeen xam ne nii ngeen def rek muy itte, te itte rek lu mag ñi mas a am ci sëñ bi ci itte lañ ko amee. Boo gisee sëñ Bay Jaxate naan itte di kaw mu murit, Bépp murit bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Itte nag mooy loo xam ne bëggug sëñ bi rek nga jëf ca sa jom ba loola am. Loola nag mooy ni ngeen di tàmbalee rek. Yàlla na Yàlla dimbale ba ñu ànd jëf jëpp ak liggéey bépp, te lépp doon lu sëñ bi gërëm, lépp it doon façon liggéeyal sëñ bi rek. Yàlla na ko Yàlla defal te leneen bañ cee dugg ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Wax dëgg niñ ma waxee rek, sama doom ji nettali ma ko ne ni ngeen ko waxtaanee, gisaguma leen, waaye ci laa xam ne borom positif ngeen. Kon nag positif boobu yàlla na ko Yàlla yi dolli waxtu ne rek, ndax ndab mooy ndab li ñuy mën a jariñoo ci sëñ bi. Ndab loolu nag kon fu nu mu gën a yàkkali ko rek sa njëriñ gën a toll noonu. Moo tax liggéeyal sëñ Tuubaa kenn du ci doyal, positif it kenn du ci doyal, day waxtu ne yokk rek. Liggéeyal sëñ Tuubaa it kenn du ci doyal, waxtu ne liggéey bu ne rek jàppal ne ci lii la sa ngërëm ne. Waaw, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di gërëm di leen sant,